Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk Alquran ak Sunna, ñu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, di ñëw fas yéene wax ci vidéo bi, indi ci ay leeral, delluwaat ci manhaj bi, mooy manhaj bi groupe bi di demee, muy dajji. Te dajji moom manhaju Alquran la, ndax Alquran moom lu ci bëree bëri day dajji li nga xamante ni moom mooy pas-pas yu bon yi. Te tamit dajji tamit dafa am njàngale. Li ngay dajji, boo ko dajjee, danga koy teg ci li nga xamante ni moom mooy xam-xam ci Alquran ak Sunna, wala waxu saxaaba yi, wala waxu salafu saalix. Doomu aadama yi dañ ci jëriñoo loolu. Waaw, wax na ci vidéo bi mu ne liggéey moo gën. Ñuy jégalu ci dagg-dagg boobu, dañoo woowoon mu dagg. Dafa am wax bu mu njëkk a wax. Wax na ci waxam yi ba mu tudd benn wax, mu askanale ko benn sëriñam. Yàllaa xam noonu, Yàllaa xam ndax wax ju mu askanale sëriñam lu am la wala amul, allahu alam. Waaye ñun lu ñuy taaliq di ko commentaire mooy ci waxam moom mii di wax, jëmm ji di wax ci vidéo bii.
Baye Cheikh Ndaw moomu, dégg naa mu ne Cheikh Ibra nee na bu ma kenn wax loolu ma waxul, naw ma kenn bu mu julli bu mu wor. Yàllaa ma woo ba mu wuyu ko. Déggal loolu, ñu ko ñemee wax bariwul de. Yàllaa ma woo ba mu wuyu ko, mu ne ma Yoro Fall amee lu malo boru jullee koor yaa koo àndal, bu ngeen ko defee duma leen fay. Ne ma bankal sa baaraam, Yàlla ne ma bankal sa baaraam, ma bank. Mu ne ma liggéeyee gën jàng, joxe gën julli, mandoo gën koor.
Boo xoolee waxam yi, dafa am maanaam tanaqud ci biir wax ji, contradiction. Fu ñu njëkk a leeral mooy wax jumu ne Yàlla moo wax ak sëriñam boobu ne ko teggil na ko lii nga xamante ni moom mooy julleeg woor, waxee ko ci waxin boo xam ne bu doy waar la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun nag bu ñuy dellu dañuy dellu ci Alquran ak Sunna ngir teggi wax yi nga xam ne moom la ñuy wax, ndax wax yi dafa laal jullit ñëpp. Maanaam boo toogee ci mbooloo di wax, jullit ñi la déglu am ñu lay déglu, ñi lay déglu am ñoo xam ne jàng nañ, am na ñoo xam ne jànguñu. Te ñu jàngul buñ la déggee mën nga leen këf. Comme day jar ñu leeral loolu nag, teg ko ci li nga xamante ni moom mooy Alquran ak Sunna ak waxu saxaaba yi nga xamante ni ba Alquran di wàccee ñoom ñoo ko fekkee, ñooñu ko gën a comprendre. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ba mu yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko yónni ci mboolem nit ñi. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, ci mbooleem nit ñi. Mu waxaat ci xadis mu ne kaana nabiyu yubaat ila qawmihi xaasa fa bu'istu ila nnaasi amma, ci beneen riwaaya ila nnaasi kaafa. Yonente bu ne dañ ko daan yónni ci ab xeet, man yónni ma ci mboolem nit ñi. Kon képp koo xam ne ci xeetu Muhammad nga bokk, te sëriñam boobu ci xeetu Muhammad la bokk, lu la war mooy digle lu wàcc ci Alquran, ci digle ak tere yi, danga ko war a jëfe. Amul kenn koo xamante ni Alquran ñëw na wala xadis ñu ne kii teggil nañ ko farata yi, teggil nañ ko julli, teggil nañ ko koor, bu ko neexee bañ a julli, bu ko neexee bañ a woor. Loolu amul benn texte. Bal ñi nga xam ni ñoo gën ci xeet bi, ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñoo fi gën, muy saxaaba yi, dañoo julli ba dee. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa julli ba feebaram ba muy faatu dañ koo lëng, mu dem jàkka ja, mu jiital Abu Bakr wala Abdurahman ibn Awf su ma juumul, dañ ko lëng sallallahu alayhi wasallam. Te moo gën bépp nit buy dox ci kaw suuf, moom moo la gën, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Comme lu war nit ñi, lu war ci digle yi ak tere yi, amul kenn kuñ ko teggil nekk diw mi bokk ci, loolu amul. Wax bu mu ne Yàllaa wax ak moom tamit amul benn preuve.
Yàllaa ma woo ba mu wuyu ko. Déggal loolu, ñu ko ñemee wax bariwul de. Yàllaa ma woo ba mu wuyu ko, mu ne ma Yoro Fall, Amee lu malo boru jullee koor yaa koo àndal, bu ngeen ko defee duma leen fay.
Yàlla lu toll ni Yàlla di wax ak nit, loolu dafa war am preuve bu leer naññ. Ñoom nag fa ñuy waxee mooy ay xaqiqa ak baatin, loolu nañ ci ñëw ci njeexintal bi. Yàlla borom subhaanahu wa taala ba mu waxee ak Moussa daf ñu ko wax ci alquran, wa kallama allahu Moussa taklima. Yàlla dafa wax Moussa direct, Moussa di dégg, Yàlla moo ko wax ci alquran. Ibrahim kadalik, rabbi arini kayfa tuhyil mawta qaala awalam tu'min, sama borom wax ma naka ngay dekkalee, mu ne xanaa gëmoo, loolu mu ngi ci alquran. Ba mu wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam tamit, loolu tamit ay xadis ñëw na nettali ñu ko. Comme Yàlla ka muy waxal wax nañ ko ci alquran. Lu ñu Yàlla waxul ci alquran ak ci sunna nag, lu dul rek ay nettali di ñëw loo xam ne amul chaîne, mënuñu la wax diw mooma nettali, diw nettali ko, diw nettali ko ba ci diw, amul chaîne. Ñaare bi mooy ñaar yii ñooy wax yoo xam ne dañ koy gëm, muy alquran ak sunna. Beneen wax bu mu mënta doon wax bu ñuy jël la ak di ko delloo. Imaam Malik mii nga xam ne tey ci ngiiram la ñu tënku tey suñu mag ñi Sénégal ñëpp amul kenn koo xamante ni du dellu ci imaam Malik. Mag ñi nga xamante ni tey ñu ngi leen jàppee maanaam magi Sénégal ci li nga xam ne moom wàllu diine, ñoom ñëpp ci imaam Malik lañ daan dellu, bal dañ daan seen mbind sax dañ daan tudd imaam Malik. Imaam Malik nee na amul kenn koo xam ne waxam dañ koy jël lépp lu dul nañ jël ay waxam lenn am lu ñuy delloo lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kii muy wax du yonente, Yàlla yónniwu ko ci ñun, Yàlla gis na ko waaye yónniwu ko, yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te boo dee bàmmeel kenn lañ lay laaj, kenn dong lañ lay laaj boo duggee bàmmeel, benn nit muy loo xam ci yonente bi, est-ce que yaa ngi ko doon topp, est-ce que ba mu la nee jullil yaa ngi doon julli, est-ce que ba mu la nee wooral yaa ngi doon woor, amul keneen. Comme wax bi nga xam ni dañ koo waxal ab nit mu wuuteeg alquran sunna, wax jooju du wax joo xam ne dañ ko war a gëm, dañ koy natt ci balance alquran sunna. Bu dëppoowee ñu jël, bu dëppoowul du jël. Comme wax bu mu ne ni comme la war képp ku nekk ci xeetu Muhammad, moo xam sëriñ nga wala moo xam magu diine nga wala moo xam kilifa diine, lu la war mooy nga topp ñàngale yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom la Yàlla wax nga topp ko. In tutiuhu tahtadu, boo leen ko toppee di ngeen jub. Wa atiu rasula laallakum turhamun, boo leen toppee yonente bi ñu yërëm leen. Comme topp yonente bi ci la ñuy jubee, ci la ñuy yërëmee. Comme ñun ñëpp dañoo war a topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom moo ñu wax ni mu ne diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli, bayna rajuli wal kufri tarku salaa. Ci beneen riwaaya mu ne wal kufri wa shirk. Diggante nit ki rek ak mu nekk yéefar mooy bàyyi julli, su bàyyi julli rek mooy yéefar la. Ñaata texte ñoo ñëw ci alquran Yàlla di ñu wax aqimu salaa Aatu zaka, dee leen taxawal julli di joxe azaka. Lii nekk ay texte yu leer, ba pare ñu ñëw nag ne noonoo loolu Yàlla texte yu leer yooyu mu wax ci alquran am na ñu ngi ko teggil. Comme seen wax làmboo na ñaari wax, mooy alquran bi day wax te waxam du nekk dëgg, loolu la làmbool. Parce que Yàlla bu ne dañ laa yónni ci mboolem yonent, dañ yow yonent bi laa yónni ci mboolem nit ñi, mboolem nit ñëpp ñoo bokk di def digle ak tere yi, nga ñëw nga ne noonu diw bokk ci. Comme lu mu làmbool mooy alquran la mu wax du noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wax mu ne laa yasma'u bi ahadun min hadhihi al umma yahudiyun wala nasraniyun thumma laa yuminu bima ji'tu bihi illa kaana min ashaabi naar. Amul kenn ku may dégg, moo xam yahud la wala nasaraan la, te gëmul lu ma indi, gëmul lu ma indi, lu dul bu dee sawara la jëm. Te yonent sax lu mu indi julli da cee bokk. Ba tey nag moom ci waxam laa wax, la mu ne la mu jëlee ci sëriñam ne moo ko wax, kooku moom Yàllaa xam, mais moom ci wax bu mu wax man moom laay commentaire. Amul kenn yonent sax, amul kenn ku may dégg wala di ma dégg man yonent, wala dégg sama mbir, dégg samay digle te gëmuma, te alquran bii nga xam ne moom laa nettalil nit ñi, julli nekk ci, woor nekku ci, te gëmoo ko, nee na lu dul ni yow ci waa sawar ngay bokk yow. Li ay textes yu leer la, ku Yàlla yónni ci ñun moom moo ñu ko wax.
Léegi nag ñu ñëw ci waxam bu mu wax ni liggéey moo gën xam-xam.
Baaraam Yàlla na ma bankal sa baaraam ma bank, mu ne ma liggéeye gën jàng, joxe gën julli, mandoo gën koor.
Mbokk yi, aaya bi nga xam ne moo njëkk a wàcc ci xam-xam la wax, iqra, jàngal. Jàngal lan la? Xam-xam la. Xoolal aaya bi nga xam ni moom la Yàlla njëkk a wàccee ci Jibril, moom la Yàlla yónni Jibril wàcce ko ci Muhammad. Ba muy yónni yonente bi sallallahu alayhi wasallam, iqra la ko wax, jàngal. Xoolal xam-xam, xam-xam la ñu ubbee risaala yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi ba muy nekk yonente ci xam-xam lañ ko ubbee. Est-ce que Yàlla nee na ko liggéeyal, xaril matt? Iqra, jàngal. Xoolal jàng nu mu amee solo. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bañ koy yónni, message am wala risaalaam, nubuwam, ñu ngi ko ubbee ci iqra. Moo tax borom xam sax naan nubbi abi iqra, ci iqra la nekkee ab yonente, mooy jàngal xam-xam. Dañuy ñëw ci solo bi nga xam ne xam-xam am na ko. Islaam da koo jiital xam-xam. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la wax: faalam annahu laa ilaha illa huwa wastaghfir li dambik. Na nga xam ni amul, faalam xamal, faalam xamal, na nga xam ni amul benn buur bu ñuy jaamu ku bokkut ak Yàlla, nga jéggalu see bàkkaar. Gis nga, Yàlla xam dafa njëkk na nga ko xam ba pare, xam-xam la indi. Ne ñëw na ci Ibnu Maaja, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, sàkku xam-xam lu war la ci bépp jullit. Xadis bi borom xam wuute nañ ci, waaye ñu ci ëpp dañ ko taxsin, ñu wëral ko, ku ci mel ni al-Mizzi, az-Zarkashi, al-Manawi, az-Zarqani, as-Suyuti, az-Zahabi ak al imam al Albani. Ñu daal di wëral li nga xamante ni moom mooy xadis bi, ndax ci dafa am ay shawahid, dafa ñëw ci yeneen yoon. Mu ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Cheikh Bun Baaz kazalika nee na xadis bi wër na ci ay yoon yu mu ñëw. Mu ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit, farida ala kulli muslimin. Am na riwaay bu wax muslima, waaye loolu muslima bi warul, ndax boo ne muslimin góor ak jigéen yépp day dugg. Bépp jullit day ëmb góor ak jigéen. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Est-ce que liggéey farata la ci bépp jullit? Est-ce que jullit ñëpp farata la ci ñoom ñu liggéey? Loolu amul fenn. Liggéey du farata ci ñëpp. Tey ku mënul liggéey, islam teggil na ko. Mais ku xamul nooy jullee, islam dafa war ci yow nga dem jàngi, nga xam say farata. Loolu dafa nekk loo xam ne waajib la nga xam ko, dafa nekk lu war. Beneen bi mooy yonent sallallahu alayhi wasallam nee na inna al malaika la tada ajnihatiha li taalibil ilm. Nee na malaaka yi dañuy jël seeni laaf di ko tàllal kii nga xam ne moom mooy sàkku xam-xam. Malaaka yi dañuy jël seeni laaf di ko tàllal kii nga xamante ni moom mooy sàkku xam-xam. Est-ce que ngëneel boobu ñëw na ci liggéey? Soo gisee ñoom ñuy wax lii lépp, lu ñu bëgg ci wax ji mooy neenal sharia, mooy neenal jaamu Yàlla, ne la ay julleek woor yooyu du dara, loolu tekkiwul dara. Julli bi daf ko palaasu liggéey. Islam daf la sant ngay julli, daf la sant ngay liggéey, daf la sant ngay jàng. Parce que lu tax ñu naan liggéey moo gën jàng? Parce que xam nañ boo jàngee da ngay xam sharia, da ngay xam alquran lu wax. Te ñoom dañoo bëgg a neenal alquranul karim, dañoo bëgg a neenal atte yu nekk ci biir alquranul karim, ndax alquran moom moo lay wax jullil, moo lay wax wooral, te ñoom yooyu demee wuñ ko. Léegi nag pour léegi ñu bañ nga xam loolu, dañu naan noonu yow xam-xam liggéey ko gën. Bu ko defee nag nga gàttañlu ci wàllu dem gëstu ji alquran, dem gëstu ji xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, gis nga Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak xadis yi ñëw ci xaj. Xaj, xam ngeen xaj, ni malaaka du dugg kër boo xam ne dafa am xaj ci yenn Ci riwaayaat yi nga xam ne ñëw na ci Muslim. Waaye xoolal borom bi subhaanahu wa taala, xaj bu xam da koo gënale ci xaj bu xamul. Xaj bi nga xam ne dafa xam da koo gënale ci xaj bu xamul. Ba ci alquran sax nee na xaj bi nga xam ne dafa xam dagan na ñu koy yónni muy rëbbi. Déglu ma la, bàyyi ma de. Ndax lan? Ndax ngëneelu xam-xam. Ndax xaj bi xaj bu xam la, bokkut ak xaj bi nga xam ne xamul. Mu ne wa ma allamtum min aljawarih mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum Allah. Yàlla mu ne xaj yi ngeen xamante ni sax dañoo xam, dañoo mën a rëbb, am xam-xamu rëbb. Mu ne xaj yooyu dagan na bu leen di yónni ngeen tudd Yàlla ngeen yónni leen. Xataa xaj bi nga xam dafa xam, Yàlla borom subhaanahu wa taala da koo gën a la ci xaj boo xamante ne xamul. Beneen bi, aaya bi leer na: hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Ndax dina bokk ki nga xam ni xam na ak ki nga xam ni xamul? Est-ce que bokk nañ? Yàlla nee na tolloowuñu, duñu benn. Kii nga xam ne liggéey rek la xam ak kii nga xam ne xam-xam la am, duñu benn, duñu sax benn. Ku am xam-xam la ñuy gën a fonk foofu. Beneen bi, même bu fekkee côté aduna, liggéey bii ngay liggéey, usine bi ngay liggéey, wala société bi ngay liggéey, wala fi ngay xëy, yooyu noonu lan moo ko defar? Du xam-xam. Xam-xam moo ko defar, ay science moo ko defar. Te alquran bépp xalaat boo xam-xam boo xalaat ci science ak loolu mu ngi ci. Liggéey bi ngay wax moom moo gën xam-xam. Liggéey boobu ngay def, moo xam karole la, moo xam menuiserie la, moo xam soudeur, moo xam loo mënta def, loolu ci xam-xam la tegu ba nga mën koo liggéey, ba nga mën a xëy di dem foofu di liggéey. Xam-xam la. Moo lay won ni léeg-léeg nit ñi ñoom bu ñuy wax, lu ñuy wax duñ ko settantal, lu ñuy wax duñ ko xalaat. Ñaareel bi mu ne maanoo gën julli. Yaakaar naa loolu la wax, su ma juum, wala joxe moo gën julli. Ñoom lu ñu namm ci joxe mooy ay joxe yi, ay berndeel ak yu mel noonu. Azaka ñoom waxee wuñu ci azaka, parce que ñoom alquran ci boppam lépp loo xam ne kii la charia ñoom gëmuñu ko. Mbokk yi, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala lu mu teg ci julli, wa aqimu salaa wa aatu zaka. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax na ci nit ñi, ci yéefar yi, mu ne fa in taabu wa aqaamu salaa wa aatawu zaka fa ixwaanukum fi diin. Mu ne jour bu ñu tuubee, ñu taxawal julli, ñu joxe azaka, seeni mbokk lañ ci diine. Comme nit ki mu ngi nekk suñu mbokk ci diine bu fekkee mu ngi julli di joxe azaka. Waaye est-ce que wax na bu fekkee dafa maandu? Ñàkk a maandu, ñàkk a maandu ci lu war, loolu bàkkaar bu mag la. Waaye bañ a julli kéefër la, da lay génnee diine lislaam. Wala joxe bokk, su fekkee joxe la wax. Niki noonu joxe boobu, joxe bi ngay joxe du joxe yépp a war, à part azaka, du joxe yépp a war, du joxe yépp moo war. Am na yoo xam ne sarax la, sarax warul. Waaye julleek koor dafa nekk lu war, loo xam ni soo ko nit ki su ko bàyyee day génn diine lislaam. Benn ponk la ci ponk lislaam yi. Jibril ci xadiisu Muslim ba mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lan mooy islaam? Mu ne islaam mooy nga seede ñaari baatu seede yi, nga taxawal julli, nga joxe azaka, nga woor weeru koor. Est-ce que wax na ko nga maandu? Est-ce que wax na ko nga joxe? Déedéet, ndax yooyu du ponk lislaam, yooyu yàqul lislaam. Waaye li nga xam ne ku ko bàyyi doo nekk jullit, Jibril yooyu la ko tuddal, parce que yooyu nit ki bu ko bàyyee génn na ci diine lislaam, nekkatul jullit. Ñu taxaw naan joxe wala maandu moom moo gën lool, parce que ñoom bu ñu lay wax à chaque fois maandu rek mooy bàyyi nit ñi nekk la leen neex, bu leen wax Yàlla lii la wax, bu leen wax yonente bi lii la wax, bàyyi la ñu nekk ci la leen neex. Ku mu neex taxawal ne yaay Yàlla, ku mu neex taxawal ne yow yaa yóbbuwaate aljanna, ne bu leen julli, bu leen woor, boo leen deewee ma ras leen. Loolu la ñu tuddee maandu. Maandu mooy dañu bàyyi nit ñi ku nekk def désordre.
Nañu bàyyi nit ñi ñuy bokkaale, nañu bàyyi nit ñi di jël place Yàlla di ko jox keneen, nañu bàyyi nit ñi def lu leen neex, bu ñu julli, bu ñu woor. Moo tax nga gis yenn ci jeunes yi, koor bu ñëwee dañ naan dañuy berndeel, dañuy togg ay café joxe, mais ñoom duñu woor. Xoola ba caaxaan yooyu rek. Woor war la. Fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Ku fekkee weeru koor na ko woor. Yàlla loolu la wax. Est-ce que nee na berndeelal te nga mun ko nekk waxambaane yoo koy booleel ñaar, berndeelal nga woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ragal leen sawara donte benn xaaju tàndarma la, donte da ngaa dog nga am benn xaaju tàndarma, sa mbokk jullit woor nga xaaj ko jox ko. Waa tee ngaa woor nga jël sa tàndarma jox ko, nga am ñaari tiyaaba. Moo lay won ni yiw taxu leen jóg, dañuy caaxaan, caaxaan moo leen tax a jóg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la ñuy njëkk awwal maa yuqdaa bihi yawmal qiyaama as-salaa. Lu ñuy njëkk a àtte yawmal qiyaama mooy julli. Moom la ñuy njëkk a teg ci balance bi àtte ko. Su baaxee baax na, su baaxul doo jàll, sawar nga jëm. Li xadis la bu leer. Lu ñuy njëkk a régler yawmal qiyaama mooy julli. Yonent bi sallallahu, Yàlla borom subhaanahu wa taala nee na dafa xool waa sawara ci alquran ba tey ne maa salakakum fi saqar, lan moo leen yóbbee ci sawara bii yéen waa sawara? Lan la ñu wax? Lam naku minal musallin, daawuñu julli. Loolu la njëkk a wax, lam naku minal musallin, daawuñu julli. Yàlla nee na waa sawara ba mu leen ne yéen lan moo leen yóbbee sawara bi, lu tax ngeen dugg sawara? Ñu ne lam naku minal musallin, daawuñu julli. Ndekkee bañ a julli da lay yóbbuloo sawara, da la fay sax. Te loolu ñëpp ci yem nag, amul diw amul masàmba, ku julliwul sawara nga jëm. Yàllaa ko wax ci alquran. Képp koo xam ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sab yonent, ci xeetu Muhammad nga bokk, boo julliwul sawara nga jëm. Sallam ne al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kóllëre bu nekk suñu diggante ak yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar nga. Gis nga ñëpp la ci boole. Est-ce que nee na ba mu des diw doomu diw, kooku su ko neexee ba ñu julli? Abdullah ibn Shaqiq dafa naqlu dëppoo saxaaba yi, mu ne ñoom kaanu laa yarawna shay'an tarkuhu kufran illa salaa, amul lenn luñ daan gis ni lii ku ko bàyyi yéefar nga dul julli. Abdullah ibn Shaqiq ak ab taabii la, moo ko toxal ci saxaaba yi. Lu mel noonu Jaabir toxal na ko ak Abu Hurayra. Ñu ne saxaaba yi lan lañ daan gis ni ñoom daal ci lan lañ daan yéefarloo nit? Mu ne mooy bàyyi julli. Dëppoo boroom xam-xam yi ñu ngi jiitu ci diine lislaam ñoo dëppoo ni ku bàyyi julli yéefar nga. Dëppoo boobu ñu bëri ci boroom xam tudd nañ ko. Xasanul Basri tudd na ko, Ibnu Qudaama tudd na ko, niki noonu Muhammad Ibnu Nasr al Marwazi ca Taazimu Qadri Salaa tudd na ko, Imam Ahmad tudd na ko, Abdullah Mubarak tudd na ko, Cheikhul Islam, ñeneen ak ñeneen boroom xam-xam ñu ko tudd du jeex, bëri nañ, Ibnu Abdul Barr, Ibnul Munzir, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Comme dëppoo boroom xam-xam yi ne ku bàyyi julli ab yéefar nga, mënoo nekk jullit. Comme des fois ñoom dañuy wax ay mbir yoo xam dañuy jàpp ni ñu ngi ci tagg seeni kilifa, fekk boo moytu ñu leen di xas, duñ ci bàyyi xel ci ñoom lu ñu wax. Mbokk yi, beneen bu ñu war a xam ñu jeexalee ko mooy ñoom nag dafa am pas-pas bu bon boo xam dañ ko yor, mooy pas-pas bu ñu wax xaqiiqa ak baatin. Ñu ne sharia wala islam dafa am xaqiiqa am baatin, am sharia am zahir, dafa am sharia am xaqiiqa am zahir am baatin. Benn la mooy zahir ak sharia. Ñu ne sharia ak zahir mooy julli yeeg koor yeeg muuru yeeg yu mel noonu, loolu moom mooy sharia. Waaye baatin mooy am na loo xam ne nag dafa am ay jagle ñoo xam ne ñoom ñoo ko moom, bu la neexee bañ a julli, bu la neexee bañ a woor, bu la neexee def yu bon te duñ ci am benn bàkkaar. Loolu nag di ay caaxaan yoo xam ne mënoo ko fekk fenn, ay caaxaan yoo xam ne ay nit ñuy caaxaan ñoo ko fi indi teg ko fi, yu ci mel ne ñoom Ibnu Arabi, Ibnul Farid, Tilmisaani ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoo xaaj diine bi ci sharia ak baatin. Te ku Yàlla yónni woon mu yonente bi, fan la xaajee diine sharia ak baatin? Saxaaba ñu Abu Bakar, Umar ak Usmaan, ñoom dañ daan jëfe sharia, xamuñu baatin, mbiru baatin ci boppam sax. Yàlla ci boppam ci alquranul karim fan la tuddee waa baatin ak waa xaqiqa ba tagg leen? Loolu luñ leen yàgg laaj la, fan la Yàlla taggee waa baatin ak waa xaqiqa? Lu dul ñu naan la huwa al awalu wa zahiru wal baatinu Yu mel noonu, wal awwal wal axiru wal zahiru wal baatin. Ñu ne baatin mooy am na ay baatin, firiwul lool. Kooku Yàlla lay wax, dafa ne Yàlla mooy ku njëkk, mooy ku mujj, mooy ku gën a kawe, mooy ki nga xam ne xam na lépp lu nëbbu. Kon loolu lan moo fay firi ni comme Yàlla dafa am ñu muy jagleel naa ñi ñooy nitu xaqiqa, nitu baatin. Gis nga, sharia ak baatin, sharia ak xaqiqa ñooy ànd. Dafa mel ni ngay julli, kabbaar yi, tari fatiha, ruko yi, loolu sharia la. Léegi julli bi ngay julli, est-ce que Yàlla moo tax ngay julli wala est-ce que julli bi sell na? Loolu xaqiqa la. Loolu yow miy julli yaa ko Yàlla rek yéen a ko xam. Comme sharia ak xaqiqa dañuy ànd, mënuñu tàqalikoo naan ñi ñooy nitu sharia, ñi ñooy nitu xaqiqa. Ku dul julli yéefar nga, te boo deewee sawara nga jëm. Texte yi, tegtal yi indi nañ ko, wax nañ ko, tudd nañu xadiis yi, tudd nañu aaya yi ci li nga xamante ni moom mooy Alquranul Karim. Wallahu aalam. Yàlla nañ Yàlla borom subhaanahu dégg defal dégg ak topp, lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëgg ñoo xam ni ci ñun la. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.